Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen.
Waa Sénégal, waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Ziyaare ay mbiram de mooy ziyaadatu.
Ziyaadatu.
Doleeku mooy li gën, sakku leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Ziyaara sartala ci sun tariixa bi.
Tariixa bi.
Te at mu jot mu war ne fugulu leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare rawdu ya.
Maam Khalifa woote na, wuy ji leen.
Waa Sénégal, war na si kuy jullit mu wuy ji woote ba.
Ne woote ba.
Rawatina Tijaan bi, seetlu leen ko.
Waaj leen ñu dem.
Ci waañ bi, lii lépp pour berndeel gan ñi la. Ñi bëgg a waxtaan ak ki nga xamante ni mooy njiitalu waañ bi, di suñu bàjjan Yacine wala bàjjan Yacine bu sëñ Babacar. Ñi posé ko ay question si wàllu Kazu Rajab bi nu mu demee. Bàjjan, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Jama Gaajo, asalaamaaleykum waa Jama Gaajo, gune yi Jama Gaajo, nuyu naa leen. Groupe ADD ñëwut ah. Ma xool si yow. Asalaamaaleykum Jama Gaajo, nuyu naa leen, nuyu naa imaam, nuyu borom dëkk bi, nuyu xale yi Jama Gaajo, nuyu jigéen ñi Jama Gaajo. Sant ak ngërëm. Jigéen ñi am pas-pas, góor ñi am pas-pas, xale yi baax te yaru. Lu ñu Jama Gaajo nangam rek, ku ne suba ba ngoon jaral na la xëy daw ba suba ba ngoon. Bu ne ñëpp kenn koo ne si sa loxo, jigéen ñi kenn koo ne si sa loxo, mag ak ndaw ñëpp tey jàngi Jama Gaajo jaral na leen lu ne. Macha Allah, man de kontaan naa, kontaan naa trop. Waxuma laa groupe ADD, Ali Mbaye, Baba Mbaye ak suñu kamana mar bi faafa mu baax, ku yaru, yàgg naa koy xam du tey. Kon nag waa Jama Gaajo, sant ak ngërëm, ku ñëw ak ku ñëwut yëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, kontaan nañ ci yéen, ndax nit day bëgg boppam. Man de Jama Gaajo moo ma gënal Ndakaaru, ndax lu ma mën a ma xam Jama Gaajo manuma ko am Ndakaaru. Kontaan naa ci jigéen ñi Jama Gaajo, def rek doy bay des, xamul kenn kenn lu mu la jaral, kenn ku ne yaa ngi si suba ba ngoon yaa ngi si. Jigéen ñëpp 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 ñu ngi si waañu, ñu ngi leen a ñaanal gudd fan ak wéegi yaram. Xale yi daw si àll bi, seen yaay seen baay moo leen dawal, dañoo bëgg a teral waajur, yal na Yàlla teral leen. Ñi sonn yal na leen Yàlla génne si coono bi, ñi wuti Yàlla nañ xam.
Baax na. Waaw, léegi tey bu ñu waxee bàjjan bu sëñ Babacar, bàjjan Yacine Gueye, xale yi ne yaay yaay, tey ñu jël lépp tegaat ko ci sa loxo, muy wàllu añ beeg responsable tout programme bi yëpp, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Loolu kontaan de bu mag laa si am, ndax man mii ñoom booy waruñ ma xoon a taamu sax na ma man fu ñu nekk rek ñu dem ne yaay yaay def nangam, waaye Yàlla def na man neex leen te luñ ne guddi ba bët set, ku ma xee guddi ba bët set comme fa ma woo ma yu la xaamee ma si taaliba sëñ Babacar Sy, xaamee ma si bu murit ba, xaamee bu Baye Ñas ba, xaamee ma si bu Daaru Salaam ba, fu ma waay xoo fu ne rek ma yu la, ndax yëpp si Yàlla si nga borom bi la jëm. Ñin ñi xamul, ñi xam ne ñi xamul rek, waaye ñoom ñëpp ay doom wëkk leen ak doom wëllu. Te kon kenn ko ne fu mu nekk nekk fu ne rek dañ ko war a bokk. Sant naa leen, ku ne gërëm naa leen, ñu ne peccam liir bu neexee ndey jaay téye sa mbagg ya. Su may mën a xam lii maa tax waañuy booy góor yi booy jigéen yëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Booy xam jom leen, xale góor yi xale jigéen yi, xañ bi liggéey bi, soble si, ñele ngi sànqal ji, couscous ji, ornet bi, taxawaay jigéen ñi ci Liggéey ba ngoon rek, bëgguñu dara. Gan ñi ñëw ñu teral la nga lekk, ku ñëw ñu yaatal la. Ku ñëw.
Seen personnel bi si waañ wi yëpp, maanaam li ko dalee si wàllu taal bi, raxas, sebeti ceeb, yooyu yëpp, est-ce que matee na ko?
Loolu yëpp matee na ko. Gune daayira bi su ma la jóg leen, ñëppay jóg, kenn du des. Léegi léegi laa leen wax ne kaay raxas tabla, ñëppay raxas, kenn du bañ. Suba ba ngoon jot fii, buñ xëyee ñoo koy bale, ñooy raxas, ñooy def lépp ba ñaanlante ba diwén, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki xarit yi, am di jàmm yi. Tey ñu ngi fii ci Diamagadio, ci Kazu Rajab bi nga xam ne mu ngi nekk édition 2022, ñu ko fi amal jamono bu nekk, ñu ko fi amal jamono bu nekk. Tey nag ñu ñëw ci waañ bi, fekk fi soxna yi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay na.
Tur bi naka la?
Awa Mbaye.
Awa, tey nan nga gisee taxawaayu jigéen ñi ci waañ bi fii ci Kazu Rajab bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Diamagadio?
Kanaa jàmbaar rek, takkatoo rek, nekk benn. Diamagadio moom soo yoo fi lu ne ñëpp benn bopp lañ ne, ñëpp Mbay lañ sant, ñoom ñëpp benn bopp la. Lu xew lu ne, muy lu neex lu naqari, ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Waaw, moom wàllu waañ bi moom ñu ngi si da góorgóorlu bu baax. Ma de barki démb bi ñëwee ñu ne wàllu waañ bi, yéen ñi nga xam ne yéen daa nekk sa gàmmo gee, ma ne leen lañ daa nekkee foofu ba léegi dañ ko fi nekkee. Ñu nag asos bu nga xam ne Dakar lañ jógee, mooy Mansour ak Bas, ñoom ñee ñu jiite. Ñoom lu nga xam ne ñu nga sax, ñoom ñu ngi sax. Barki démb bi ñu ma wooyee, dañ ma ne jënd nañ 136 ndox.
Ku ne gan ne bernde. Tey ngeen taxaw fii ci waañ bi, fas yéene fi amal liggéey bu am solo bi nga xamante ni bépp gan boo xam ne ñëw na fi wala mu nekk doomi dëkk bi wala bis bi tax ko jóg, ngeen fas ko yéene teral ko, berndeel ko. Liggéey boobu noonu, fan la toll ak ñi nga xam ne ñoom ngeen ci àndal?
Ñëpp lañ ci àndal. Li dollu si wàllu waañ bi, ñu ngi si ànd ak ku ñuy wax sëtu baati ak ñoom Xonjaay ak ñoom seen waa kër, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom si waañ bi. Ñoom daal ànd nañ, ñun doo takku nañ togg si waañ bi ba waañ bi pare. Waañ bi nag moom lépp am na fa, ñu ngi togg ceeb, ñu ngi togg sànqal, def nañ salade, def nañ war masel, lépp daal mu ngi ci waañ bi. Teraanga bu nga xam ne de gan goo daal, gan goo ñëw ku ne loo bëgg lu ne daal da nga ko am si soobee Yàlla.
Mu mel ni jigéen ñi seen taxawaay lu rëy la. Suñu xëyee nekk ci waañ bi, bu guddi jotee ñu solu ba jekk, jël seen alal lépp fas yéene ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di taggal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye balaa loolu rek ñu dem ci li nga xam ne moom mooy doomu Diamagadio, takkatoo bi nga xam ne takkatoo nañ ko, nekk benn, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Te lan ngay wax ci loolu?
Kontaante rek, kontaante rek, benn kontaante gi daal lépp benn si kaw xam ne mooy Ali Mbaye mi. Ali lu mu xàcc lu ne ñëpp dañ koy bokk dóorandoo, ñëpp dañuy dóorandoo fii moom, muy góor muy jigéen, lu góor xàcc lu ne mbokki góor ñi dañu lay jàppale, mbokki jigéen ñëpp dañ la doon àndandoo dóorandoor. Muy jigéen ñi, man de maa Yacine Gueye ñee nekk ci daayira bi jiital gune yi, waaye gune yi tuuti lañ, waaye fakkasaluñu ci dara. Luñ nekk lu ne, kenn ku ne balaa ngay def dara dangaa wax yaa Awa ñëwal wala bàjjan Yaaya ñëwal ñu xool.
Noo gisee dëkk bi ni muy doxee ak li nga xam ne mooy li fi am, mooy yenn programme yi, doomi dëkk bi yëpp jàpp ci, moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi fépp?
Ñëpp see jàpp, ñëpp ñooy jàpp. Ñoom moom xaajale wuñ fii, xaajale wuñ faa, lu xew lu ne rek ñëpp a ngi ci. Lu xew lu ne ñëpp a see jàpp. Barki démb sax am nañ fi programme boo xam ne bi aadi da ñëw fi la fekkoon, waaye ñëpp ñoo si jàpp, xamula koo bokk fii, xamula koo bokk faa. Waaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, Yàlla def jàmm, maye fan ak wér, ñu yàgg fee, kilifa yi yàgg fee jàmm, yàgg ñuy jiite. Waaw, Awa Xojo lañ may wax. Baax na, merci.
Diamagadio, asalaamaaleykum waa diaspora bi, asalaamaaleykum waa àdduna. Tey ñu ngi fii si kër imam Dabba, muy Kazu Rajab bi, le 28 février 2022. Ñu ngi toog ak suñu bàjjan, bàjjan nekk rakk ci Baay Imam Dabba. Tey lan mooy doon sa jataay ci bis bi?
Kontaan ci lool. Waaw, bis bi moom am nañ ci kontaan te trop. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi te gërëm suñu waajur, ndax bis bi ñun dafa ñëwaale ci ñu rek tàmbalee mbaay. Suma maam Hamad Fatou, ndax suma maam, suma baay Kaatim Fatou, moom la ko borom jaamal joxoon, moom Omar Buri Mbay, ñu bokk ko, ñëpp jàpp ci. Booba dañ daan wal cere ak ñeex. Diamagadio amul benn ndox, dañ ko daan ngaccaatu ci teen bi, da ci hendu, da ci fanaan. Léegi suma baay Ngañ Jukka ak Tabara Jukka la. Tabara Jukka moo jur Baaba Tabara, Ngañ Jukka moo jur Kaatim Faatu. Dégg nga, Fari Jukka moo jur Xëri Fari, Xëri Fari moo jur Alaaji Mamad Xëri.
Moo jur Yaasin Fari, mu jur Hamad Jama, mu jur Alaaji Seet Fari ci Kumpal, mu def seen caat. Man xam naa sax Alaaji Seet. Léegi booba dañ daan ŋaccaatu teen Jama Gaajo di wal cere, machine xamut, loxo lañ daan soqee, loxo lañ daan walee. Suma baay moo daan faree waañ wi, mooy togg, mooy raxas, mooy séddale xañ, mooy séddale reer yi. Bu nekkee ci jàng yi ba fajar, mu ñëw dajale mbana yi, taalaat, tàngal ñeex yi, siim ndékki yi. Buñ paree mu ñëw ne: "Kaatim, ndax kontaan nga?" Mu ne: "Kontaan naa de." Mu ne: "Man boo kontaanee rek kontaan naa." Dégg nga? Kon mel na ni, macha Allah, ndeyjoor ak càmmoñ la. Ñuy dem ba sëriñ daara Kaatim, Yàlla moom ko, mu dem si loxol kee ba Yàlla yóbbu ko, ba tey benn la. Mu dellu dem si loxol sama nijaay Maat. Maat Soxna baayam, Maat Soxna ak Tamsi Sele ñoo bokk benn baay. Tamsi Sele moo dalal Daba Xoja Basin, moo ko jàngal, moo ko may Kombe Yaaba mu xaaw.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki internet, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo safoo di ñu seetaan. Tey nag doxantu nañ ba ci diwaanu Saloum, ñëw ci commune bi nga xam ne moom mooy commune Diamagadio, ñëw ci dëkku Diamagadio bi, fas yéene fii wéyalee li nga xam ne moom mooy Kazu Rajab. Kazu Rajab nag, bu ñu ko waxee, mooy màggal rañaanu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, bi mu àndeek Seydina Jibril, mu dajeek boromam, ñu jox ko julli. Mu nag mu nekk ay principe yoo xamante ne daal yaatu na yaatu boo xam ne lenn ci borom xam-xam yi rek ñoo ko mën a tënk. Waaye daal liñ leen mën a wax daal, tey ñu ngi fii ci Diamagadio. Diamagadio nag, buñ ko waxee, dëkk bu yàgg la, dëkk boo xam ne yàgg na dundal diina, waaye yàgg na dundal li nga xam ne moom mooy tarixa Seex na Ahmada Tidiane. Dëkk la boo xam ne ay doomi daara ñoo fi nekk. Dëkk boo xam ne dafa làq ay kàngam, am ay waliyu. Dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la, ku ko xam, xam ko ci taarixu lislaam. Tey nag biñ fi ñëwee, ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi Diamagadio yi, lenn ci mag ñi ak lenn ci doomi daara yi dajee nañ. Waaye dajee bi nag waxuñ ne doomi Diamagadio yëpp ñoo ko def, ndax tabarakallahu, mbooloo mii ngeen gis, ñi nga xam ne ñoo jàppandi, ñoo fi dajale, jàng fi li nga xam ne mooy 35 kaamil. Donc nag, su ko defee, lii bokk na ci li nga xam ne dañ koy taaralee bis bi, ndax bis la boo xam ne bisu diina la, du bis boo xam ne dañ ciy woote di ci puukarewu, dañuy def li waji laay. Li waji laay nag, kuñ koy defal mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbiram Rasulullah mooy mbiram Yàlla. Tey daal ñu ngi fii ci Diamagadio, waaye bu ñu waxee Kazu Rajab nag, xel dafay daj bërëb yu bari, waaye nag naka jekk ñu xam ne Kazu Rajab yàgg nañ ko amalee fii ci Diamagadio.
Wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat. Ñoom ñëpp Yàlla ne aadda Allahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Rakkam Fatmata Serekunda la nekk, jigéen la, waaye moom fa samp daara joo xam ne moom itam, te góor gi moo ko jur jàngal ko. Daara ju mag la fa amee moom itam, joo xam ne te ëpp na 100 xale moom Fatma. Kon lam jànge woon ci suma baay, Yàlla def na ci barke. Kon Keba, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, yaa ñu ngi ko bokkat yëpp, yaa say mag ak say rakk yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Di ñu
الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Di wax ne bis bi baaxoo nañ ko def te yàgg na am. Man dama ñëw fàttaliku ñu di ko def, ndax seetlu naa fi ma ko njëkk a fàttaliku booba dañ maa boot ma ñëw teewee bis bii. Kon bis bii Diamagadio yàgg na koy def. Xëy na nag du am ñoo xamante ne ñoo ma gën a xam taarix bi, ma mag leen wala sax ñu mag ma, waaye man foofu laa mën a toll ci sama wax. Ndax suñu baay bi ñu wax Sëñ Daara Kaatim, yal na Yàlla jégal ko te yërëm ko, yëgal bépp jullit. Moom moo daan dem Jaamal da ko fa defee ji, sëriñ ba jox ko ko ci ndigal na ko dafa defee ci dëkk foofu noppal la.
Yaakaar naa am na ñu wax ne lam fa dem bëriwul sax, sëriñ bi jox ko ko mu ñëw fii ci Jama Gaajo da ko fi def. Kon fii mu mel ni ki kon tey jii ñun lii dafa yàgg ci ñun. Te it am na ñuy dend histoire ne njëkk sax sëriñ Daara Kaatim bëgg a def sax, am na ñu ko daan def fii ci dëkk bi. Waaye nag nam doole ji moom ci sëriñ Daara Kaatim la commencé lañ mën a wax. Kon ñun moo tax comme bu fi mbooloo mi dajee, foofu lañ ko mën a jëlee ne Jaamal la ko sëriñ bi jëlee. Mu mel ni que nag ñun bis bi tey jii ni ki mel, ma ko mën a waxee ci wolof pour ñu mën koy dégg, damaa mën a wax ne wareef la. Doomu aadama li ko war bu ko defut fa am lu ko caay dal. Bu dee luwaa, luwaa dal ko, bu dee sariat islam, sariat islam am na lu mu ko daan. Mu mel ni que farata la pour ñu mën a dégg wax ji rek, ndax boo ne gàmmu farata la, ñenn ñi mën nañ ko contesté, waaye nag farata dafa bëri façon. Dafa am farata yu bokk ci sariat, ci ponk islam, am yeneen farata yoo xamante ni bokk ci ponk islam. Moo tax ma mën ko waxee noonu pour nit ñi mën koy dégg. Moo tax ma ne farata la ñun waa Jama Gaajo, ndax doomu aadama bi ci boppam, bi ko Yàlla bindee, avant Yàlla da ko bindee, daf ko xamal ba pare njëkk muy ñëw ci àdduna. Ndax su ko xamul doon andi ko fii ci kaw suuf, kenn du ko mën a xamal. Moo tax Yàlla na fa sakkir, da leen fàttaliku. Moo tax lii ak fàttaliku ak njàngal la, te ak yokk xam-xam ak yokk imaan lañ cey jëlee, moom lañ ci ut itam. Te itam boo ko seetloo, bi Yàlla waxee ne damaa hubbi, man Yàlla hubbil naa la ak hubbeeku. Hubbeeku boobu nag dafa yaatu, ubbeeku dafa bëri ci façon, ci fànn bu nekk. Boo ko xalaatee rek, fu sa xalaat em rek fa la mën a em, waaye ubbeeku dafa bëri. Mu ne ubbeeku googu dama koy def ngir ma jégal leen seeni bàkkaar yu ngeen jiitaloon ak yu mujj yi, ngir itam ma matal seen xéwal gi ci àdduna, ngir itam ma dimbal leen ci ndimbal xam ne ndimbalu tedd lay doon. Parce que boo ko seetloo ci saaru inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Kon ubbeeku daa bëri, lii dafa ne ubbeeku la ci ñun, ndax lii wax dëgg Yàlla sant gu rëy rëy la. Waaye nag njëkkaloo itam ñu ngi jégalu, ndax dañ ne imaamu baati bi doomu Alaaji Suley teew na fi, ñu ngi ko nuyu bu baax. Sëriñ Moustapha Cissé bu Nganda, xam ne Baye moo doon jiite imaamu, moo nekk imaamu Nganda bu muy gis nañ ko, ñu ngi ko nuyu bu baax. Ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi dëkk Fass Ngayeen, muy rakk magay gu kii ba tey jinne bi daal ñu ci rakku daal. Waaw, dafa maa xaw a bett, mais kon ma mën a présenter tur ñoom ñëpp. Waaye nag comme affaire bi damaa tënk te ma commencé wax ji, noonu laa ko mën a waxee. Da wax daal ñi ngi sant bu baax di gërëm ci képp koo xamante ne fekkale nga ñu suñ bis bi, ndax ñun bis bii rek lañ am. Ndax itam boo ko seetloo, réew moo dem am na bis bu ñu màggal. Kon dafa mel ne ki jullit ñëw itam suñ màggalu seen bis wala xaw koy yoxatal, da ngay ñàkk pour ñàkk doye di la. Ndax fii am na jullit yoo xamante ne ñi nga màggal loo xam ne sax nekkuñ seen diine. Kon bu seen diine jotee, war nañ caa taxaw màggal ko na mu baaxee. Kon léegi lii ma ni ma ko waxee rek, farata la ki ñun, wareef la ki ñun, loolaa ko mën a waxee man pour ci wolof yi ñu mën koy dégg. Kuy jëggaani soo xewlee kon waxaat noppi, bu fekkee da ngay def 24 wala 31 mu jaral la lu nekk. Kon bis lislaam bi nga xëyoo yow, soo amee war nga caay def sa kéemtalaay kattan, def ci la nga mën. Waaye daal ci gàttal daal maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma jox say maam Góor Mbay mu wax ci ba pare, ñu jox suñu mag, suñu imaam bi xam ne mu nga nekk Serekunda, waaye fii la dëkk, mu jàngal ñu xatma bi, incha Allah. Bismillah, sëñ maam Góor.
Auzu billahi samiul alim mina seytaani rajim. Asxaabul mahali wal fadila, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Imaam, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare ci bis bu tedd, bis bu tedd bi, bis bu sell bi, bis bu màgg bi. Di siyaare say gan, di la ci ndokkeel, di la ci ñaanal Yàlla it, Yàlla defal la ci jàmm, defal ko say gan, defal ko waa dëkk bi, defal ko xeetu Sénégal ak jullit yëpp fu ñu mën a nekk. Di siyaare say gan yi fi teew yëpp, di kilifa yi, imaam yaa ngi ci biir, borom dëkk yaa ngi ci biir, sëriñ daayira yaa ngi ci biir, ak délégation yi nga xam ne jógee ko nañ ci gox yu fasante ko ñëw wuy si ci bis bi. Kon ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Gannaaw loolu it, nii nga xam ne noonu nga ko waxee ci sun Kazu Rajab gi, junj nga taarix bi ak fu mu jógeeg lépp. Li ci gën a am solo, dafa mel ni nit Yàlla toujours day gis, day am kasfu. Dafa mel ni kasfu googu nag, suñ baay Daam Jaamal dafa gis kasfu googu am lu ko Yàlla wan. Ndax li tax suñ maam Omar Fana moo njëkk daan def fii Kazu Rajab gii lu yàgg lool. Ba mu génnee àddina nag, loola dafa taxawoon, kenn defaatu ko. Mu mel ni nag suñ baay sëñ Daara Kaatim bi muy dem Jaamal di siyaare ji Baay Daam, di siyaare ji Baay Daam, Mu mel ni Yàlla dafa xamal Baay Daam na ko kii nag fa muy jógee am na maamam joo xam ne daan na fa def ak jaamu Yàlla gu ñuy tuddee Kazu Rajab. Moo tax ba mu demee demati rek, sëñ daara daf ko ni may naa la ndigal li, boo demee dajaleel say bokk ngeen di ko def foofa ca Jama Gaajo, ndax am na ginnaaw te taalibe yaa nga fa te ñëpp niti lislaam lañu. Kon jox naa la ndigal ci bés boobu. Moo waral kon sunu dajee ab tey bii. Waaye it nag ñu xam ne fii ci Jama Gaajo lislaam moom dañ ko cosaanoo. Du dëkk boo xam ne kenn fi dugal lislaam. Tariixa moom nit indi na ko fi, waaye lislaam moom kenn indi ko fi. Ndax suñ maam Yoro bi mu sancee Ngànda, doomam Antu ñëw fii sanc Jama Gaajo, ñoom ñu jógee ko ci diggante Kajoor ak Bawol, ca baayam bañ daan wax Malick Kumba Sàmb, kooka baayam di Malick Yaasin Jeng, nga xam ne moo nekkoon Kajoor. Bi nga gisee nag jàtti tubaab bi ñëw dal fa, xamal fa ay xeex yu métti. Suñ maam jooju di Malambaan ku Yaasin Jeng, ci la juróom benni taawam faatoo ci xeex boobu, këram tas, dëkk ba it tas. Ku xamul jàtti, boo demee Thiès, usine SAS bii di liggéey engrais bi, ñëpp xam nañu ko. Usine booba suñu suufu maam la. Bi ko tubaab yi soxla jamono jooju, suñ kilifa gi fi nekkoon ñu daan ko wax maam Babacar Mbaye, Thiès la nekkoon ci jamono boobu. Tubaab bi def leen dédommagé woon 60 millions, ñu door a def usine ba foofu, mooy SAS bi. Moom nag bi xeex bi jeexee, jabaram yi faatu ci, doomam yi faatu ci, mu geddaayee jàtti wuti Jolof. Ba mu demee Jolof, mu ngi dem ci dëkk bu ñuy wax, da doon dox rek di dem ni mag ñi daan def, jékki-jékki rek gàddaayee ci place xam fa naqar wala leneen gàddaay. Ba mu demee dem ci dëkk bu ñuy wax Gulum Becco Sàmb la njëkk a yegg. Mu ngi fa yegg waxtu tàkkusaan. Ba mu yegsee, wut ndox, jàpp, julli ca jàkka ja, toog. Bi mag ñi julli see timis, fekk ko fa, mu ànd ak ñoom julli timis, ànd ak ñoom julli gee. Ci la ko mag ñi laaj. Waaye booba it mag ñi gis nañ ni kii de yaramam seddul, waaye da xelam dara nekku ci, waaye coono jàpp na ko. Mu nettali leen aw yoonam. Ci la ko mag ñi na ko: "Ah, gan de bu ñëwee dal ca jàkka ja, kooku gan ak Yàlla la, boo gan mat na téye." Fa la ko mag ñi téye. Yàlla dogal borom dëkk bi may ko jigéenam bu tudd Kumba Sàmb. Kumba Sàmb moomu, góor gi nekk ak moom ab diir, góor gi génn àddina. Borom dëkk bi fekk góor gi balaa génn àddina, bàyyee na soxna si mu nekk jigéen bu ndaw. Bi soxna si wàccee am góor, borom dëkk bi ne kon dama koy tuddee ki nga xam ne mooy baayam Malick Yaasin Dieng mi faatu, mu tuddee ko Malick Kumba Sàmb. Daa di nag taxaw ci njàngam nag, na ko ndax yow jàng nga donn, te sa baay diir bi mu nekk fii moo doon jiite dëkk bi ci lislaam ak lépp, kon nag yow foog nga jàngi. Bi mu jàngi jee ba ñëw nag, Yàlla dogal mu am soxna, soxna su tudd soxna Astu Géey la am. Yàlla may ko ci juróom-benni doom. Juróom-benni doom yooyu mooy ku ñuy wax Biraan Malick Mbay, moo sanc Mbayeen Cas di ca Jolof, ak ku ñuy wax Omar Malick Mbay. Ñoom ñaar la seen ñoo lañ sanc Mbayeen Cas di ca Jolof. Moo waral waa daara yi sax ñu ngi def fii délégation ñëw fi. Moo am ku ñuy wax Moussa Malick. Moussa Malick ak Bakar Malick, ñoom ñaar ñoo sanc Daara Jolof kii ngay dégg. Daara dañu koo sanc, suñu maam yi dañu ko sanc ba ceddo yi ñëw, dëkk bi commencé xumb, suñ maam yi génn bàyyi leen daara gu sanc ci wet gi, tuddee ko Daara Mbayeen. Waaye baatab daara ci réew mi, foofa la njëkk a jógee ko, ndax daara yi ñu fa sampoon di jàngale alxuraan ak yooyu. Yàlla mi dogal am seen beneen doom bu ñuy wax Yoro Malick Mbay. Yoro Malick nag Moustapha Mbay la tuddoon. Yoro Malick it moom moo sanc ngànd gi, doomam ñëw sanc fi. Doomam, Yàlla dogal doomam di Xantu Yoro ñëw sanc Jamagaajo gii. Loolu moo tax Ngànda ak Jamagaajo benn dëkk la, du ñaari dëkk. Ci gàttalu xissa rek, Malambaan Yaasin Jeng moomu, baayam mu ngi tuddoon Daaw Fatim Ali. Daaw Fatim Ali moomu, Ngalgu Mbay, Ngalgu Mbay, Aliyu Misri, Ibrahima Qurayshi, Aboubacar Qurayshi, noonu nga koy toppee ba Seydina Aboubacar Siddiq. Boo jëlee tey ñun génération bii nekk fi nii, nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn maam fii, soo wàññee suñu maam ba ci Aboubacar Siddiq, day nekk 20 maam ak juróom-ñett. Moom lay doon. Bu ko taa bi doon laaj, dinaa leen ko limal maam par maam, waaye loolu xaju fi. Li wóor mën leen ci indil tuuti rek fi Jama Gaajo jaar ak yooyu. Bu defee suñ mag ñi bi ñu ñëwee nekk ci dëkk bi, sampee ko mbay ak jàngale ak sàmm. Yii lañ sampee woon dëkk bi, nekk fi di liggéey, di jaamu Yàlla, di faj soxla itam. Dëkk la boo xam ne it dëkk bu barkeel la, ndax dëkk la boo xam ne juróom-ñetti jàkk ñoo wër tey grande mosquée bi. Juróom-ñetti jàkk ñoo wër dëkk bi, te lépp ci Jama Gaajo la, te bokkul ak grande mosquée bi. Te it dëkk la boo xam ne boo wàññee li ci génnee ci ay dëkk, dëkk yim jur, lu néew néew romb na 30 dëkk. Lu mu tuuti tuuti rek romb na 30 dëkk. Kon loolu ci barkeel dëkk bi la bokk. Te it da nga fekk ni it dëkk la boo xam ne it suñ Borom ubbil na ko juróom-ñetti bunt, lu mu néew néew, foo xam ne ci la ñuy jëflante ak doomu aadama yi. Boo waree dugg si Jama Gaajo, boo wàññee yoon yi fi nekk, lu néew néew mat na juróom-ñetti bunt yoo xam ne dañ fay duggee. Yàlla def fi barke bu tollu ni it, naka jekk Yàlla def fi mosoon a def barke boo xam ne ca mag ña ba fii ñuy toll, dañ fiy ñëw di fi wut si xam-xam, waaye di fi wut si it koom-koomu àddina, luñ mën a dundee, luñ mën a jaamoo Yàlla. Ndax loolu moo fi nekkoon. Te loola it, Yàlla bi mu wëlbatee jamono, sampaat fi beneen marché boo xam ne waxtu wu ne diggante Sénégal ak Gambie, ci sous Afrique bi yépp, dañuy ñëw fii di fi jëlee teraanga di ko yóbbu, waaye di jëlee feneen teraanga itam di ko indi ci dëkk bi fii. Dëkk la boo xam ne it Yàlla daf fi def ay wali yu bari. Boo doon wàññi tey wali yu Yàlla yi fi nekk, lu mu néew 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 ëpp na 40 wali yu di dem. Te it karaama bu ne suñ Borom def na ko ci dëkk bi fii, mag ñi def nañ ko fii ci dëkk bi. Waaye lépp dañ ko mos di méngale ak lislaam, dañ ko mos di méngale it ak tegee ci siraatul mustaqim, toujours ci yar njaboot gi. Dëkk la boo xam ne it néew na kilifa diina ku fi jaarul. Kilifa diina yu bari jaar nañ fi. Bokk na ci Cheikh Omar Fouti yu jaar na fi, fekk suñ benn maam fële ca tool yi, mu yore géttu nagam, mu daal di koy ñaan na ko: "Dama bëgg nga may ma cere ak meew." Mu ne ko: "Ah, cere de moom manuma la koy jox ndax maa ngi ci àll bi, waaye na yaa ngi nii de, boo bëggee ma rattal la ci nga naan." Mu daal di na ko may ko meew mu naan. Mu ne ko: "Yéen nag ndox jafe na ci yéen, waaye barab bële de, su ngeen fexe woon ba génnee ko, jur gi di ci ñaan, dara dootu jeex Jama Gaajo." Muy suñ teenum biñ daan wax Mage. Ba Yàlla dogalee suñ maam Seet farlu ba dem dëkk bu ñuy wax Ngeexoo ca séeréer ya. Te Ngeexoo googu suñ maam Yoro bi muy ñëw ñaar di sanc si Ngànda, ñaari soxnaam yi foofu la ko jëlee woon. Ndax def na fa ab diir, jàngale fa, tuubal fa ay nit ba jëlee fa ñaari soxnaam yi. Fa la dem wutee fa benn séeréer bu ñuy wax Bëkkëri Xetaan. Bëkkëri ba mu ñëwee ànd ak moom ñuy wër, fu ñu ñëw rek seet, bu waxee rek suñ maam Seet na ko: "Ah, tey ñoo wéy ci kanam, tey ñoo wéy ci kanam." Ba fekk na suñ maam Seet def lu na ci ay gëstu laaj, waaye liñ koy wax toujours rek mooy: "Ah, ndox mi dana génn de, dana neex, dana jig saw askan, dëkk bi dana naat, waaye bakkan lay laaj." Mu ne: "Man dund naa, am naa 80 at, am naa njaboot, jaamu naa Yàlla, man ragalatuma dee, waaye sama askan wii mar, faaw danaa leen sowe." Loolu moo tax nag ba ñu ñëwee ba ci Mage, Bëkkëri Xetaan bëgg koy romb, mu ne ko: "Ah, ndax doo seet fii?" Bëkkëri Xetaan daal di ree na ko: "Ah, yow ba nga xamee ne man ngay wan sa bopp, loo ma doon waxee?" Mu taxaw nag di xool teen bi. Maam Seet na ko: "Li ngay xool nii jaru ko, teen bi xam naa ne bakkan lay laaj, waaye man mii maay joxe sama bakkan pour sama askan naan." Moo ñu commencé teen bi di ko gas ba dëpp ko, ba ci diwén sa bañ ko ubbee, ñu di ko gas ba muy waaj a bënn. Waa Dànku, waa Minne yi ñoo fi ñëw jàppale si Jama. Bañ demee, waa Dànku ne, ndax suñ maam Seet Mbaa Siise yaayam Dànku la dëkkoon. Waa Dànku yi ne: "Suñ jarbaat bi kat songu teen, tukulóor yi dem nañ, waa Minna dem nañ, ñëpp dem nañ, wallu ji leen, su teen bi bënnee te ñun demuñ dinañ rus." Waa Dànku yi ñoo fi mujj ñëw.
Keroog bañ fi ñëwee ci suba sa la ndox mi bënn. Yóbbul nañ ci sama maam seet mu naan ci, jàpp ci, sant Yàlla. Waaye foofa la yem, ci la faatoo moom. Teen boobu tey nekk fi nag, dëkk bi nag di naat di yokk, xamatul fu mu yem nag. Dañ daan wax ci jamono ne boo duggee Jama Gaajo ba génn te joxuñ la meew nga naan wala soow, soxla sa ngay doxi du faju. Loola moom leer na, loola la doon firnde bi ci naataay baak loola. Jumaa ji ñu taxawal ko fi tey, ci jamono ba mag ñi bañ ko taxawalee, benn xat ci lañ ko tabax, ci lañ ko rëdd, tabax ko ci mu àgg ci déwén si ñu jullee ko. Loolu yombul dëkk bu ko def. Loolu pas-pasang fa ci jamono booba ni alal jafe, waaye booba Yàlla def na fi barke boo xam ne duwuloon dara. Gis ngeen ko it, bi ñëwee ba ci jamono bi it ñu war ko beesalaat, ku taxaw gis bâtiment bi ni mu toll, nga xam ne millions yu bari dugg na ci. Te millions yi ci dugg duut fenn foo xam ne dañ ko jëggaanal, doomi Jama Gaajo yi rek ñoo daje ci diggante daaw ak ren rek fexe ba taxawal fi lii. Kon nag barke boobu ak xéwal googu, yal na Yàlla saxal ko fi, yal na Yàlla barkeel ñépp. Déedéet, waaw, wuti wuñ maçon, wuti wuñ ferrailleur, wuti wuñ dara, lépp ay nit lañ ñoo xam ne Yàlla baaxee leen ñu jàng métier, ñëw di ci dimbale seen askan. Te it soxlawuñu woon minebar, soxlawuñu leneen. Saa bu ñu ne war nañu liggéey rek, doomi dëkk bi ñooy ñëw taxaw defal leen lépp lu ñu soxlawoo. Dëkk bi loolu moo fi nekk. Kon nag ci gàttal, ci ndigalu imaam rek, mënuñu ci continuer ndax temps bi dafay dem te xaw na xat, xat mu baa ñuy xaar ak yeneen, waaye dinañ ko gën a yokk waxtaan bi ba mu gën a yaatu. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax daal dëgg-dëgg kontaan nañ ci ñi fi teew, kontaan nañ ñi ci yoon bi di ñëw, kontaan nañ ci waa dëkk bi, ndax waa dëkk bi yal na Yàlla wéral leen ñoom ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag imaam, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf sëriñ Maam Góor Mbaye, wax ji rafet na trop, wax dëgg sant nañ, gërëm nañ la. Kon ni ñu ko waxaan ca njëlbeen rek, suñu mbokk sëriñ Saliou Mbaye mi xam ne moo nekk imaam ca Serekunda, nekk mbokkum suñu imaam daa bokk ja, xam ne tey moom la Yàlla def xalifa ci suñ kanam, nga xam ne fi ñu toll nii xalifa gi kaamil ba pare nag, ñu fas yéene jox sëriñ Saliou Mbaye. Lim bi nekk na 35 kaamil lañ jàng bis ni ki tey, jàng ne 35 kaamil. Am na nag yeneen dëkk yu jàng waaye jotaguñ ko, waaye liñ fi jotagum daal mooy 35 kaamil. Su ko defee léegi kon sëñ Saliou, ñu jox la kàddu gi, bu amee loo ci wax nga wax ko ci te jàng xam bi, ñaanal mbooloo mi ñi ewee ko ba ngoon ak jàmm, incha Allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbooleem ku fi teew, di nuyu waa dëkk bi yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu jarbaat imaam Dabba Mbay, donte li nekk ko fi waaye mu ngi fi, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may ko wér, delloo si ko ci sagom ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi xamut ni nga xam ne moom laa bokkee ak moom, mooy maamam bu jigéen ki jur yaayam ak suma baay ñoo bokk ndey ak baay. Xojo Soxna la, Musa Soxna, Musa Soxna moom mu jur Xojo Soxna, mu jur Xojo Xadi, mu jur Dabba. Kon ñu xamee, ñu xamut li xew, ñu xamee ko noonu. Imaam Maam Góor, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax. Imaam Abdullahi, nga xam ne baayam nekk jiit na fi lu war a mat 30 at wala lu ko jege wala lu ko ëpp, mu nekkoon fi imaam, moom itam mooy ki ñu jiite ci baat yi, ci ñi nga xam ne xamuñ ko. Ñu ngi koy nuyu moom itam di ko siyaare bu baax. Imaam Tamsir, ñu laa nuyu bu baax. Imaam Maam Góor, sa waxtaan wi rafet na lool, ndax nit ki xamal ko fi mu bokk ak ñi mu bokkal ak li mu bokk ak mooy kan, lu am solo la. Waxtaan woowu bëgg nañ ci, kontaan nañ ci bu baax. Ñu ngi la ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Yaakaar naa bu ñu jëmee ba ca kanam ak yaag ñi ngi ko war a seqat, da ngeen ko gën a yaatal, insha Allahu, ñu gën a xam mbokk yi naka la. Mbooleem ko fi teew nag, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara ci bis bii nga xam ne bis gënu ko màgg, ñu koy tuddee Kazu Rajab. Kazun ci arab, kazun mooy 27, keef 20 la, raasin juróom-ñaar, moom la mag ñi tënk tuddee ko kazun. Nit ñi da ko gàttal rek ne Kazu Rajab. Rajab bi nekk weer woo xam ne ci la julli wàcc, muy weeru foor. Kilifa yu baax yu bari ci lañ juddu. Mawlana si Ibrahim Niass ci la juddu ci 15 fan, moom lañ doon màggal bu yàggu rek Taïba Niassène. Sëriñ Fàllu ci la gane àdduna ak kilifa yu bari. Kon bis bu foor la, bis bu màgg la ci jullit yi. Ku ko màggal war na, ku ko màggal war na, ndax julli mooy li gën a màgg ci diine lislaam, te ci la wàccoon. Kon ñu ngi ndokkeel waa dëkk bi yépp.
Ci suñ mag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ñu de màggal bis bi, ba ñun itam mu agsi suñu loxo, ñun itam ñu war ko taxawee di ko màggal. Yàlla nañ am ñu ñu fi uutu ñun itam ëllëg ba ni ko màggal gannaaw bu ñu fa jógee ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant waa dëkk bi yëpp, mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñëpp, kenn ku ne fa nga war a taxaw, taxaw nga fa, li nga war a def, def nga ko. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح والحمزة والعباس وجعفر والعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم صافيا مصفعا فينا ولا تجعله ماهلا مصدقا فينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة ولك فيها رضا ولنا فيها صلاح على قضائها في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا وارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا.
يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيحة وهرج، وامدد علينا من حماك الأمن سرادقا من حل في يمناه. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا في كنفك التي لا يرام، واجعلنا في جوارك التي لا يغفر ولا يضام. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لعمل الإحسان. انظر إلينا وانصر لنا الدين، أد حقوقنا وأد دينا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، واشل لكل من إلينا أحسن وجازل عنا جزاء الأحسن. عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وعمما. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة.
Kon jërëjëf Serigne Saliou, jërë ngeen jëf yéen ñëpp ñi fi daje. Ñu ngi gërëm daje dëkk yi fi daje yëpp. Waaw, dañu kontaan wax dëgg Yàlla, sant leen, gërëm leen, parce que xewle ni ngi ñëw fekk la fi la yombut. Te it bu doon ñun rek liñ fi am ci kaamel, wax dëgg Yàlla dana fi yàgg. Kon sant nañ leen, gërëm leen bu baax. Ñu bàyyi ko Nganda ak Santhiou Maram ak Fass Ngaye nag, Kër Mbilim ak yëpp, ñu sant leen gërëm.